Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Babacar, ñoo amati mbégte, contentement bu baax a baax, amati mbégte bu baax a baax ñëw seet si Mbaye Diaw, doomi Souleymane Diaw. Ñaan la doomi mbër, yàgg yàgg dees na la laale, muy doomi mbër, nekk ndaanaan tamit ci làmb. Mais buñ gisee démb ak tey am ay loo xamante mu ngi daw ci diggante papaam bi nga xamante ne mooy suñu papa Père Diaw, di papa yi ñëpp nag. Ah, ñu gis ak diggante moom ak Fadam, ay problème di ci am depuis démb ba léegi. Ñu ñëw jël doomu Père Diaw di léppam, ñu laaj ko ci ay xalaatam, nu mu gisee kàddu yooyu noonu. Ñu ngi leen yu baax.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu suñu délégué di quartier Cheikhou Nguer, di rafetlu liggéey bu am solo bu muy def ci réew mi, di nuyu suñu papa Souleymane Diaw mi ñu jur ak suñu yaay ak waa Waalo gu ñu dëkk yëpp, waa Géejawaay, Corniche ñaari boulangerie, waa marché Sam, marché bu bees, waa Corniche marché ñaari boulangerie, ñoom jatara bàyyiwuñ kenn. Di la nuyu yow Abu, di nuyu sa Babacar, ngeen nekk ay borom mbaax, parce que tey jii nii yéen a ngi xool toujours mbër yi nga xamante ni si ay espoir lañu, ngeen di dem di leen suqali, di leen wane. Kon tey lu nu mën a doon ëllëg rek, ñun yéen lañ ci sant bu baax a baax a baax. Coow li nag, man maay mieux placé pour ma wax si, ndax Père Diaw amul ku dul man ci làmb. Père Diaw papa la, mag la, nijaay la, lépp la si man. Ku ko xosi xosi woo Père Diaw, man nga xosi man Mbay. Ba tax na tey maa ngi waxanteeg ñii nga xamante ni tey ñoom ñooy attaqué Père Diaw. Dama leen bëgg a xamal ni leen Père Diaw du seen moroom si zaahir, du seen moroom si baatin. Buzz nit du ko wutee nii, coow nit du ko utee nii. Nit booy wut coow, da ngay dem def lu lay may coow, mais pas ay xas mag wala ngay saaga mag wala ngay jéem a toroxal mag. Père Diaw, ku ko jéem a toroxal fii si mim réew, da ngay toroxal sa bopp, ndax sëtu buur kaamil la. Ndax Sénégal gii tey bu ñuy wax, bu doon garab, mën naa ni branche yi, reen yi mooy waalo. Te bu ñuy wax waalo, waa kër Yoro Jaw ma jaw xoor ngay wax, waa Fara Jaw ma jaw xoor, Latti Jaw ma jaw xoor, Mbabba Jaw, Awa Njaay, waa kër Naatoga Daara Njaag Faraag ma njaag njaag mësa di jéeri borom bal wurusi. Ñun ñooñu ñoo meññ tey Njaajaan Njaay mii nga xam ne tey moo meññ Jolof. Kon ñun ñooy pire invasion Sénégal. Ku ñu xamul dégg nga ñu, du ñu tooñ, waaye ku ñu tooñ di nga bëgg génn mu tëla. Ñi nga xam ne nag ñi ngi nekk seen ay lobby di def seen affaire tappaleeg yu kenn xamul, di ñàkk fayda. Père Diaw, man maa ko siy jëlal défense. Ku ko si waxati lu la nax lu ma du ma saaga kenn nag, parce que lii média la, du ma saaga kenn. Yar nañ ñu si nun nu war a yare. Mais képp koo xamante ne si war naa si darajay Muhammad, billaahi wallaahi wa tallaahi, rus naa doomu sénégalais yëpp, te rus naa, jombale naa sam bopp def luñ may xeebe. Père Diaw, ki koy saaga na bàyyi saaga yi mu koy saaga, du ma tudd turam di ko may coow. Làmba ji mi ngi nii, say moroom ñoo fi nekk di ubale làmba ji di def, ñun ñii say rakk lañu ñëw di wane suñu bopp. Man mii maa ngi si 11 combats, benn défaite kese la ma Yàlla jox si làmb ji, arène nationale bii daanooguma fi. Boo bëggee coow, da ngay dem def comme Balla Gaye 2 wala comme Modou Lo, mais doo yor sa télé, sa téléphone. Ñun ñëpp mën nañ ko, ñu ngi ak téléphone yu leer yu set topp kii, mais da ngay dem defi formation professionnelle comme yéen ñi nga xam ne tey structure ngeen yor di liggéey, ñuy nekk ay employé ñu leen di fay, mais bëgg a am bës jaarale ko ci sa téléphone ba lu nekk nga dugg te làmb ji ne fi, say morom ne fi, nga tol nu la neex, war a mën jaayante comme ñëpp, mais nga ni sa lamiñ bu rëy nga yor, paa bu la neex xas, ku la neex wax. Loolu pour lan la? Te defoo dara ci làmb, defoo tojoo fenn, pour lan la? Booy wax da ngay ñëw fii ci arène nationale bii, bu dee li ngay woote dëgg la, war naa ci Yàlla, billaahi wallaahi tallaahi, du ma ne woon du ma tudd turam, mais Fadam moom laay waxanteel, war naa ci Yàlla, bu waxatee Père Diaw lu toll na tar fatal ay ni man ak moom dinañ laale ci Sénégal gi, billaahi wallaahi tallaahi. Bu ma xamul nag na ma dem laajte, maa gën a yaru ci àddina, waaye li ma bokk kenn du leen tas, kenn du leen yaar, ndax Père Diaw du moromam. Géejawaay nag xamuñu Père Diaw, déedéet, Père Diaw xamuñu. Transporteur la benn, mu ngeek ay otoom, ay njabootam xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Ñii ñi ngi voyagé, muy nday soxna Jaw boobu di ki jigéen, ma ngi voyagé fépp di dem di ñëw. Ki ko Amet ma Jaw mi ngi sa Amérique, ki ko doon tontu Fata ma nga sa États-Unis. Dañu lëlu. Père Diaw moo bëgg a làmb, bëgg a géejawaay, moo tax toujours muy défendre doomu géejawaay. Kon nañ ko jox cëram, du lenn luñ ko mën a apporter, du kenn ku ko mos a yëkkate. Man mii di njabootam damay jot avant ñëw ni ko: "Père, jàppal si lii." Mu ne ma: "Mbay, boo ko defatee dinaa la ba àdduna ak àllaaxira." Dama dam bokk bi ñu bokk may sa pap Nekk ci làmb nga nekk ci, ma war la défendre. Sa papa bi muy toll si jamonoom amul papay mbër bu ko xamante ni si mi ngi si yeb na sa baay. Kon tey man ma fekke loolu, gis loolu, ay mag jëm ma fi nekk fii si réew mi fekk loolu, gis loolu, yow ngay doomam, ñu bëgg la seetaan, duñ la seetaan te ñu bokk ak yow. Moo tax lu mu dugg ñu ngi si, lu mu jàpp ñu ngi si, lu ngi génn ñu ngi si. Di sant nag Père Diaw bu baax a baax a baax, ndax gis nañ ko bu baax. Mënoon na fa nekk di saaganteeg moom baa muy dàggasanteeg moom, mais defu ko. Wan xama di 100 000 yoon, bàyyi loolu xel bu baax a baax. Jërëjëf.
Loolu kàddu yooyu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci li nga yëkkati jëmale ko tamit ci li nga mooy ci actu ci làmb. Mais dañuy gis tout le temps malentendu yi day am ci li nga xamante ne mooy ci diggante làmb, parce que nee naa làmb lii lépp làmb moo ko waral. Mais ñoom ñaar ci seen débat bi, boo xoolee keroog débat bi mooy gis nañ li nga xam ne njabootu Père Diaw ñu bari jug après doon expliqué, den attaqué ki nga xamante ne mooy Fadam. Mooy kàddu ya fa jug mooy kenn rafetlu ko, dañ ne Fadam da koo saaga. Loolu ba nga déggee loolu?
Man yéex naa ko yëg, parce que émission boobu noonu toog naa 4 jours xaw ma 5 soo ko koy seetaan, ndax dama doon dégg jékki rek jékki-jékki di cliquer ba yam si, ma yam si saaga, mu mel ne dañ maa dóor yat. Naru ma si woon sax wax, barki Seexu Tijaan, naru ma si woon wax. Mais démb damaa dégluwaat ki nekk réew ma, xaw ma Bakary, xaw ma kooku du coach du dara, di wax ay waxu ñàkk fayda. Gis nga, nit da ngay may sa bopp dignité, nit da ngay nekk homme de valeur. Barki alxuraanu karim, war nga jombale sa bopp li ngay def, parce que un jour viendra da ngay rêver doon quelqu'un ci réew mi wala nga rêver doon leneen. Il fallait que tey jii nii lépp looy def na nekk lu rafet, ndax ëllëg nit day am way. Mën nga jur doomu président, mën nga jur doomu ministre, mën nga jur doomu wàllu yu Yàlla. Kon tey jii ëllëg bu fekkente ni si da nga def loo xamante ni si àddina dañ la siy xeeb, nga jur doom boo xamante ni si ñëpp a ka naw, dan naan moo ni baayam nii la meloon. Lan moo gën a ñaaw loolu ak ban xas moo gën a dafa mel ne suñu maam yi tey? Nit da ngay am valeur. Yaa ngi àll di liggéey, war nga promouvoir sa réew, promouvoir Sénégal, fexe naka ngay defee ut indi fii si réew mi, investir, jël ay doomu réew mi ñuy liggéey, moo ëpp solo ngay taxaw di ŋàñña doomu réew mi. Man loolu laa leen di jàllale message. Mais li ñuy def dañ ko tegul fenn, ndax moomu ñu nit ñi, ëpp ñu nit ñi lamiñ, gënuñu mën a wax nit ñi, gënuñoo xamadi nit ñi, ëpp ñu nit ñi fit, ëpp ñu nit ñi am-am. Nañu bàyyi loolu xel, xam ni Yàlla kese moo fi nekk. Père Diaw du seen morom, waaw.
Dëgg la. Taxawaay jamono ji làmb, ñu gis jamono ji li ci mel ne li nga xamante mooy Alburax, ñu def ay jéego yi am solo lool ci làmb, di tëgg xale yi, di tëgg làmb. Ñu bari gis jamono ji ñu ne jamono ji làmb ñetti promoteur ñoo fi ne yoo xam ne ñooy fay cachet yu cher, ñu ne Gaston Production, Jàmbaar Production ak ki nga xamante mooy Alburax ak xanaa Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye. Mais ñu gis jamono ji promoteur seen biir dafa mel dafa am xëccoo bu am seen biir jamono ji.
Waaw, àdduna lu amul xëccoo rek baaxut. Àdduna lu amul xëccoo rek baaxut. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax xëccoo bii ne tey mu ngi permettre avance yi ñu ngi dugg bien et bon.
Waaw, dëgg la, xale yaa ngi jàpp.
Mais nag man de ma part personne damay profité di sant kenn si man koo xamante ni si mënuma ko bañ a sant, mënuma ko bañ a fay, muy Makkan Mbeng. Toujours du ma noppi di ko wax, Makkan mu tëgg ma ak mu bañ ma tëgg laa yemale, parce que bi mu mettee, yow xam nga si dara abu ma topp Ousmane Sonko, addina bi yëpp ba ma benn promoteur ñemewul jël risque tëggal ma ndax sama wax si défendre Ousmane Sonko. Makkan xoolul loolu, dafa ni donte sama baay Macky Sall la, moom Macky Sall la, mais mbay sama rakk la te doomu mbër la. Père Diaw suñu papa la te ndénkaane la. Moo tax toujours mu ngi def lu ko war si man di ma tëgg. Boo xoolee sama cinq dernières sorties yëpp, Makkan Mbeng moo ko tëgg. Ba pare yamu si fayal ma salle, di ma entraîner, digaat ma ay combat, ni ma liggéeyal, ñun ñu ngi si sa ginnaaw. Kon tey wax dëgg Yàlla aw ma fayam si dara. Beneen bi si des tamit di waxaat tamit ni leen mën nañu xëccoo lépp si wàllu mbër di tëgg, waaye nañu moytante xas-xas loo, ndax amul solo. Muy Alburax, muy Gaston Production, muy Jàmbaar ak ku mu mënti doon, ñun ay lutteur lañu, ay bailleur lañu, yéen ay bailleur ngeen, da ngeen di investir. Kenn ku si ni luy sa wërsëg ala kulli xaal di nga ko jot. Ñoom nañu bàyyi loolu xel te xam ni ñoom ay référence lañu. Tey ñoom bu ñu fi nekkee di xiiyoo di ŋaayoo, ñun ñii di ay ndaw, xaw ma ñun fan la ñu jëm. Nañu wane ay exemple, ñun ñu ñëw copier si loolu, ndax ay kilifa lañu si mim réew. Màkkan ku dégg turam da nga naan ah, lu rafet ngay séentu si moom, baayam da doon rafetal. Baye Ndiaye ku dégg, Abdou Aziz Ndiaye ku dégg turam, Da nga naan baayam kat lu rafet la nekk woon. Baay Ala Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm, Baay Gaston, yal na leen Yàlla yërëm. Kon nañu rafetal, ñu liggéey, ñu moytu naafeq yi. Te naafeq yi duñu ñenn ñu dul ñaar kese, muy Bakary moo nekk sa réew ma ak Fadam mi nekk fii. Nañu moytu naafeqisme, baaxul. Te dem di waxanteeg ak ménagères yi, di signer contrat yu leer. Te bu ñuy signer contrat, nañu woo mbër yi, ñu toog, ñu xam lan lañ leen signer. Bu ko defee làmb jëm si kanam. Waaw.
Dëgg la. Mi sortie bi ba mu amee ba léegi, gis nañ Géejawaay bu nga tey koo xamante ni yaa si njëkk a wax. Wane nga doomi Géejawaay, war nga tamit deret moo la ñor, wane nga tamit ki fi nekk muy Père Diaw monument la ci Géejawaay. Ku ko dal dañ ñun nga dal, nga génn défendre ko. En tant que am na ñu fi nekk ñoo xamante tey amaana sax seen baat am na fu mu egg, mais yow sa bopp te nga génn jël combat bi. Donc mbokkum deret la, bàyyi la, mais da nga porté tamit nga mooy ah ñu suñu magu Géejawaay kat kenn du leen wax musiba, ñu toog ñun xale yi.
Waaw, dafa mel na tey nga jël nit fal ko ba pare di ko fakasal, wala nga jiital ko di ko fakasal. Abu bu ñu àndee di liggéey, man bu ma la jiitalee du ma la fakasal. Damay génn door Père Diaw lu ñu bokk di teg loo xamante ni si tey, wallaahi azim, tey làmb Père Diaw bokk na si mbër nit ñi nga xamante ni si ñi yëkkati Géejawaay lañu si wàllu communication. Boo nee Père Diaw, sa xel du dem fenn fu dul Géejawaay. Balla Gaye 2, boo nee Balla Gaye 2, sa xel du jëm fenn lu dul si Père Diaw. Kon tey jii nii Père Diaw, xale yu ndaw jàpp ko si àddina bi yëpp a toog. Te lii nii dafa di loo xamante ni si mën na la topp ngiiru dund, du dañ. Nga toog si internet di wax loo xamante ni si ay waxu nax sax nag, ndax naafeq. Fadam je sama combat bu mujj bii bala plateau Père Bécaye Mbaye 2STV, Cheikhou Tidiane laa lay jiñal 2S xaw ma Bantamba, Père Bécaye moo toog plateau bi. Bi ma bëree ba pare ñëw bëgg a yéeg si plateau bi, wallahi Père Fadam am na ko mu wokk ni ko bu muy bu père bi yéeg na mbër mi kese yéeg boobu mbëri naa ba daan ma yam si net. Ma ni Père Diaw boo yéegul du ma yéeg. Père Diaw ni ma su ma yéegul doo yéeg, te bu yéegutoon du ma yéeg plateau bi, damay ñibbi. Parce que Père Diaw laa am, kenn du ko ñàkkal fayda. Ma siy teg sama bët, ku ko ñàkkal fayda man nga ñàkkal fayda, te man kenn du ma ñàkkal fayda. Ñàkkuma fayda ba nit di ma ñàkkal fayda, parce que noonu laa mel, man noonu laay doxe sama àddina. Su ma nekkee si dëgg, damay xam ni si dëgg laa nekk. Nan jël négociation bi ak affaire naafeqisme ñu teg ko fële, loolu baaxul. Nit doon nekk war ba jiba fu tooy rek nga dal, nit doo doxee noonu, nit doo doobee noonu. Man loolu laa gëm. Na nga nekk benn nit koo xamante ni si dëgg rek ngay dox, si principe. Te wax dëgg Yàlla, Père Diaw si principe du jay nit, seede Yàlla. Père Diaw du jay nit. Yàlla xanaa dinañu baal nodd gi, waaye moom mooy la, mais comme nii la tamit. Mais Père Diaw, dama lay wax benn affaire, du jay nit. Man lu tax ma fay dem, xas bi may xas moo tax ma fay dem chaque jour. Su ma fa demee, xoolul lu ma neex, xoolul lu ma naqadi, damay ñëw mu jàpp ma, xas ma, yàq ma musiba. War naag si Yàlla, su ma ñëwee ñibbi tëdd sama néeg, xam ne Père Diaw li mu ma wax nii da di dëgg, ma dem entraînement gën a rey sama bopp. Boo gisee sax musculation sawaruma si moom la, ndax toujours dafa naan ma entraîner ba os, damay contact, damay physique ba os. Ku ma gis nag di nga ma xeeb, doo ma foog mbër, waaye ku ma ni ngirtim nga xam ni nit tëye na la wala góor. Waaw.
Jërëjëf Mbaye Diaw, kàddu yi am na solo. Comme jumaa jaa ngi jot, naa la bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, xam nga am na li ma bëggoon jàllale. Mbiru CNG bi.
Waaw, mbiru CNG bi ci Balla Gaye bi.
Ci mbiru CNG bi war nañ cee wax, parce que ay mbëru làmb lañu ñu. Balaa may tàggatoo, lu tax ma siy wax, ay mbër lañu. CNG am na côté boo xamante ne si dama ci ànd ak ñoom, am na côté boo xam ne ànduma ci ak ñoom. Man boo gisee tey jii nii mbër yi si bare dañ leen di woo rek ni leen dagg nañ la temps, te joxuñu leen benn signification bu wane ni dagg nañ la, bu am tampon CNG bind si ni lii nga def ak lii nga defut, surtout mbër yi ndaw yi. Loolu na si CNG bàyyi xel bu baax. Toujours ñu ngi ŋàññ CNG. CNG am na fi mu baaxee, am na fa ma, ndax kii nii Bira Sène mii xamuma ko, mosuñu toog, mosuma ko sax gis. Li may nekk nekk mbër, mosuñu ma ko teg bët, mais mi ngi yóbbu làmb ci kanam. Beneen bi si des mooy temps bii nga xamante ni si jël nañ ko, buñ ci dellu ginnaaw lu toll na tarfatal ay ni làmba ji na mbër yi ñëw entraîné, ñëw si meeku bégal fans yi, 19 heures pile ñu tas làmb ji.
Nit ñi ñibbi si jàmm moo ëpp solo pour man. Beneen bi si des, benn message la bi may jàllale abu bu gàtt. Message bi may jàllale nag concernant sama village la, fi ma dëkk. Dafa am lu fa xew. Te lii nii man mënumaa nekk porteur de voix. Bés jot may rêvé jël leen yéen ñi yóbbu leen sama dëkk. Tey bu ngeen ñëwee sama dëkk gis fa loo xamante ni si tey jii du lu rafet, kon bu boobaa di nga ni mbay mi waxam ju bari ji lan la jëriñ dëkkam. Aw ma dara waaye am naa wax. Wax ji may wax mooy que ni village dañu am CT2. CT2 boobu ñu am tey sa village ba 2009 ba tey mi ngi fi. Kon ville CT2 boobu bu fekkoon tege na ci yoon, ñu teg ko ci loxo yu wóor, heure bi waroon na jur yeneen CT2, yeneen forage. Mais CT2 boobu tey dañu coupé courant ba si mbiru 2 millions yoo xamante ni si ñàkk ka fay moo tax ñu coupé ko. Senelec ñëw coupé ko. Ñu ngi siy woo ministre bi, ministre Cheikh Tidiane Dièye. Lenn lañ koy message mooy que ni na jël responsabilité am. Bu koy bu fekkente ne bu si kenn jël dërëm naan daf ñuy indil courant bi, parce que buñ ko indee courant bi te réglé wuñu loolu, comme chose lay demee, comme chose kese lay demee. Ñii dañuy fay, ñii duñu fay. Nañ defaraat forage bi, yokk ko, dëkk bi yëpp mën si am ndox. Bu ko defee tamit ñu jël forage teg ko si loxo SDE wala SONES bi nga xam ne moo yor ndoxu Sénégal gépp. Bu weer deewee, képp kuy fay dem fay jee SONES, waaye buñ ko jël teg ko ci loxo doomu dëkk bi, bu defee naka su dul noonu ñu siy xool ay mbokk. Beneen bi si des mooy que ni képp koo xamante ni si maa ngi si interpellé waa Waalo yëpp, Cago yëpp, témmee gaaya mbaan jeunes yi nag laa siy woo. Dinañu def benn kii, benn démarche boo xamante ni si tey pour jeunes yëpp def pétition, pour jeunes yi Cogo yëpp ñu def suñu pétition. Képp koo xam ni pare nga pour xaalisu CT2 boobu nga xam ni 2009 ba tey ñu ngi ay commission ñu nekk si dëkk bi ñu ngi koy encaissé, ñu leeral ko, nañu bind pétition, dem bind suñu plainte, jébbal ko commissariat. Ñoom bu ñu demee foofu dinañu leeral xaalis bi ñu doon encaissé 2009 ak léegi fan la dugg ak lan ak lan lañ ci def. Ba boobu ba pare ñu soog a lijjantiwaat yeneen forage pour dëkk bi ak courant beeg yooyu. Di profité di sant waa Cago, témmee gaay, waa Mban, waa Waalo yëpp, Louga ba Fuuta. Di sant Abu, di sant Babacar, di sant sam papa Père Diaw, aw ma fayam. Ku ma bëgg na ma bàyyeeg Père Diaw, ku ma bañ na ma bàyyeeg Père Diaw. Nit ci àddina mënuma tàggaleeg Père Diaw. Na ma xas, na ma saaga, na toog ci àddina sax ni banaa mbay, man duma ko ba àdduna ak àllaaxira, ndax mooy sama pap, mooy sama kilifa. Di sant sam pap Souleymane Diaw, di sant Makkan Mbeng, di sant Abdoulahad Ndiaye bu baax a baax a baax. Di leen wax tamit ni leen kalaaf bii tey ngeen xam ni yéen a ngi koy tëgg, mbër yi ngeen di tëgg si kalaaf bi A ba Z kenn mënu ma si. Te bu ma si duggoon, mbër yëpp dinañu ruux far force. Mbër yi nañ ma jël ñu ñëw bëreeg man. Abu man mënuma billaa sama boy yi chaque jour que jëfee dañ may topp: mbay bëreel, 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 bëreel. Man leen man nekkul may tëggal làmb. Beneen bi si des di woo képp koo xam ne patriote nga te nga la doon ñu àndoon nekk ci projet Pastef bii, sama combat yi di ñëw dama leen di interpeller yéen ñëpp. Waxuma waa état bi, na membre Pastef jàppale ma si ay bee ma mobiliser sama koñ duy stade bi, ndax li Yàlla di def si mbër mi ngi si man. Mën naa bëre, mën naa bàkku te mën naa xeex, te maa ngi bëre di daan. Di sant nag sama pap, sama yaay, délégué de quartier Seexu Ngeer, sama sëriñ Jeylaani Saw ak soxna Ndey Roqee Daraame, sama booy ba yëpp, xale yu ndaw yëpp, ñoom Seex laay booy yëpp, booy yu ndaw yëpp, bàyyi ma kenn, parce que boo limee da ngay juum, ndax koñ bi moom Géejawaay lu muy rëy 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 kenn gënu mu fi mën mobiliser. Fii su ma doon bëree départ fii nga teew fi, kenn gënu mu fi mën mobiliser. Yàlla xam na ko, mais toujours gars yi dañ naan maa yar gi ngay wane génn si, mais non mbër da nga loolu mooy àddina, parce que mooy tax tey ñëpp mën la fonk, ñëpp mën la respecté. Di sant tamit ñëpp, di sant suñu paawu koñ bi, ñoom Modou Dieye, ñoom Dame Ndaw, xam nga ñoom Serigne, ñoom Mamadou Sono sa Italie, aw ma fayam, Serigne Gora Niass Sacré Cœur 3. Di sant tamit Bas Mangan, Modou Dieye magam, Libaas Mangan, aw ma fayam, waa Manganeen gépp ak ñoom Mor Sadd, Mor Ndoy, bàyyiwuñu kenn. Di wax tamit message bii nii waa Géejawaay ñoo ma ko sant pour ma jàllale ak suñu grand pam bu maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Message bi Géejawaay yëpp ñoo ma ko sant pour ma jàllale ko ministre El Malick Ndiaye. Mooy que ni géej gii nii, bu ngoon jotee nga dawal sa oto ba ñëw fii, sa xel du dal, da ngay tiit. Passerelle bu fi nekkoon daanu na. Xale yi dañuy dem géej, ci vacances la ñu nekk, te chaque instant ni xale yi di jéggee oto yi ak ni ñuy dawee doy na waar. Nan nu dimbali si passerelle ndax xale yi mën fa di jàll, di dem di sangu ji, di dem di féexlu ji. Sinon dina def fii catastrophe. Ñi siy soog a taxaw, ñu ngi siy interpellé nag le ministre El Malick Ndiaye bu baax a baax a baax. Di leen sant gërëm, di leen di sant samtaan Yacine Fall, ministre des Affaires étrangères, ak doomam Sophie Zingassi ak père Habib, ñoom ñëpp, mam Mbay chauffeur bi, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Corniche, waa marché Bees, marché Sam, waa Paka Pape Moussa, xam nga, waa marché Mam Diara, di sant waa écurie Papa Ndiaga Sarr, di sant coach El Hadj bu baax a baax a baax. El Hadj, lu tax ma koy sant? El Hadj dafa xool école de lutte Ndiaga Sarr, mu ñëw adhéré si, yor ñu yor bu rafet, di ñu jàppale. Père Ndiaga Sarr jël génn àddina, bàyyi ko fi, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu jël ñu, tette nu, teg ñu fu kawe, fexe lijjantil école de lutte bi këyit, ba école de lutte Ndiaga Sarr am na këyit tey. Ñun ñii ku siy bëre si turu école de lutte Ndiaga Sarr ngay bëre. Suñu combat yëpp turu Mor Fadam lañ ko doon bëree. Tey à cause de El Hadj moo tax tey ñun ñuy am këyit école de lutte Ndiaga Sarr, kon amuñu fayam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax tamit ñu ngi si ginnaawam ak coach sa Mbiis mu nokkas, ñoom Baye Fall, bàyyiwuñu kenn wax dëgg Yàlla. Suñu waa équipe, ñoom Boy Notaire, ñoom Thiandoum de, ñoom Pape Sow, ñoom Modou Lo, ñoom Gaddaay, xam nga, yana ay Yvon, bàyyiwuñu kenn wax dëgg neex Yàlla. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax loolu laay tàggoo. Jërë ngeen jëf, waaw.